Mbokki amateurs yi, doomu yëmbal bi ñëw na, Amadia la ñu koy wax, ànd ak structure am Amadia Production. Le dimanche 26 janvier à l'arène nationale, première édition drapeau Fallou Ndiaye, borom Ndiaye Production. Booy yëmbal moo koy bëree ak Guy gi numéro 2. Combat spécial bi war a dox ci diggante Air Afrique ak Bada Guy gi. Loolu mooy première édition drapeau Abdoulaye Diakhaté, borom Jandeer Production. Waaye mbokk yi, ci bés boobu 4 far dina fa jàkkaarloo ak Faxas, Mamballa numéro 2 jàkkaarloo fa ak Sigil, Mathieu dina fa jàkkaarloo ak Bébé Thier, Franc numéro 2 jàkkaarloo fa ak Doxal 10 bi, Super Jamono jàkkaarloo fa ak Boy Niang, Cuq dina fa jàkkaarloo ak Ada Fass Junior, Caabi Sénégal jàkkaarloo fa ak Laurent numéro 2, Ada Fass numéro 2 jàkkaarloo fa ak Amdi. Waaye mbokk yi, ci bés boobu invité d'honneur bi du kenn ku dul madame Diouf Louise Senghor, Mamadou Dia promoteur immobilier. Sponsor ya mu ne ETDR établissement Touba Darou Rahman, King Boisson, Huile Jador, Sen Drapeau, Harmonia, BDF Caro, restaurant Le Calo, Dibiteri Uba, Boisson Énergie King Café, bijouterie Ndiaga El Capo, Général Business. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 26 janvier à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Amadia Production.
Salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi suivre Lutte TV, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax, di leen wax ngeen gën di woyal di abonné wu, di aimer, di partager, da ci am solo. Yéen ñi nga xam ne ngeen yor seen produit ba koo jàllale, mën ngeen ñëw si Lutte TV ñu jàll leen ko ni mu waree. Tey ñu ngi doxantu ba Kër Massar, ñëw seet ci champion yi ñu koy wax Gouye Gui, Gouye Gui numéro 2. Gars yi duñ def loolu, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoo yéen ñiy suivre. Champion, ñu lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, di la nuyu yow tamit si dérangement bi nga def si déplacement bi. Waaw, ñu ngi la si balu àq bu baax, di la si bal àq tamit, macha Allah, di wax ni ñu ngi jégalu si dérangement bi quoi, ndax da nga bàyyi si yitte yëpp ñëw indi say caméra, indi lépp. Kon nag yow bu ñuy nuyu daam yow la ñuy njëkk a nuyu, di si teg président écurie bi Modou Boy, di si teg suñu waajur, sama yaay, ah, di ñaanal sama papa, yàlla na ko yàlla yërëm ak mboolem ñu fa fekk ñëpp ak ñi ko fa fekk. Sama yaay maa ngi koy ñaanal fan wu gudd ba mu ànd ak wér, moom fekkee sama njariñ. Maa ngi sant ñëpp nag, waaw, di gërëm ñëpp.
Tey Gouye Gui numéro 2, mën nañu wax tur bi fa la sokkee ko?
Guy gi xanaa kay damaa ñëw si koñ bi rek, damaa dëkk si koñ bi fekk fa garabu guy. Waaw, ma déparé guy gi rek, loolu rek laa fa déparé. Guy gi moo fekk moo tax ma tudd guy gi de. Waaw, garabu guy moo fa am, gan di garabu guy, koñ bi guy gi la tudd. Ay suñu équipe bi buy fubal guy gi la tudd, koñ bi guy gi la tudd, moo tax ma tudd guy gi.
Mais tey bu ñu déggee Gouye Gui numéro 2, day mel ne da nga jël Gouye Gui numéro 1 tuddee ko sa bopp, kon nekkul loolu quoi.
Waaw, non, dëgg la, noonu lay demee, ndax moom moo ma njëkk a siiw. Amaana njëkku ma siiw sax, mais moom turam moom la njëkk a, moom ma njëkk a dem quoi. Loolu moo waral instant bi boo déggee mais benn ginax bu génnee dañ naan ginax baa ngi nii, mais beneen bu génn yëpp beneen rek ngay déggaat. Waaw, beneen baa ngi nii, beneen baa ngi nii, noonu la demee quoi. Loolu moo tax nga dégg guy gi 2. Waaw, noonu la demee. Guy gi wërsëgam la, guy gi bu mag loolu wërsëgam la.
Gouye Gui numéro 2 mu gàddaay, daanaka mën nañu wax ne 6 ans gis ñu ko si làmb ji. Tey mu defaat retour am. Combat bi daanaka mën nañu wax ne benn fan a si des, dimanche bi ñu jëm la. Tey Gouye Gui numéro 2, lan moo waraloon mu gàddaay googu, lan moo ko indi woon, lan moo waraloon ñaan bàyyi na làmb ak Gouye Gui arrêté na làmb ji, lan moo taxoon?
Waaw, guy gi arrêté bi nga déggoon bi yëpp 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 yëpp, xanaa dama gàddaay woon rek. Xam nga nit ki moom yoon foog mu am ndog-ndog. Nangu naa ne man, nangu naa ne ndogal la woon quoi, nangu naa ne ndog-ndog la woon, nangu naa ne ndogal la. Ndogal bi nag suñu borom teggin na ko, alhamdulilah. Ndax ndogal bi at yi ma toog bëréew ma, am na ñu si dee, ñii dagg nañ seen tànk, ñii feebar nañ fi, ñii dof nañ fi, ñii tëj nañ leen fi kaso, ñii disparaître nañ, ñii kenn gisatu leen. At ah waaw, at yooyu ma toog yëpp am na ñu si def loolu noonu yëpp yëpp am na ñu ko si def. Man nag maa ngi sant yàlla, maa ngi nii cooc laay def, maa ngi nii wér péng, dara jotuma, alhamdulilah, sant naa si yàlla bu baax.
Tey jii an lan nga manqué woon ba waraloon gàddaay ba bañ gënoon la gis làmb?
Manqué ma woon dara, xanaa cet rek. Cet moom bokk si yoon bi quoi. Man cet rek laa koy wax, cet la rek. Suñu borom nag moo ko dogalee noonu, ndax yoon boo gis mu am ndog-ndog, mujjantel ba day neex quoi. Aha, gëm nañ ni moom mujjantel bi incha allah dina neex quoi.
Tey ak temps bi nga def yëpp nga jëm si combat, ndax loolu noonu mënul jouer tuuti si combat bi nga jëm?
Non, du ko gérer, man si laa nekk chaque jour, mënu ko gérer si man. Man du ay défaite ñoo ma, du ay défaite laa gëjee bëre de, si ay victoire laa jóge, si ay grand combat laa jóge. Waaw, si grand combat laa jóge, stade Iba Mar, stade Jomba, bëri naa fa ay grand combat. Maa mujjee daan jiin bu yoof, gabaar sing de yëpp maa leen daan. Si ay grand combat laa jóge. Man grand combat jaaxalu ma, te ba ma bëre grand combat mosuma bëre grand combat. Kon nag man grand combat jaaxalu ma quoi. Ku doon bëre ay petit combat, deux combats, trois combats, boo demee ba am grand combat te jaaxalu la, kon xam ne bés bi du ma jaaxal.
Yaa ngi woon si ñaata combat? Instant bi nga xam ne arrêté woon nga, gëjoon nañ la gis si làmb, yaa ngi woon?
Maa ngi woon ci huit combats. Maa ngi woon ci cinq, maa ngi woon ci cinq, neuf combats, cinq victoires, trois défaites. Waaw moom.
Champion nga, lan moo waraloon kon gàddaay yi?
Waaw, mais xam nga rek yaa ak pexem Yàlla ak dogalam. Nattu moom moo mel noonu. Man damaa teel a siiw rek, mais sama combat arène bëriwul, mais tur bi moo teel a dem quoi. Ndax sama premier combat la def, deuxième combat dem yóbbu top 5 Sénégal ñëpp di ko gis. Comprendre nga? Loolu moo waral ma siiw quoi. Waaw, te xam nga dañ ne siiw moom du jaami borom. Boo teelee siiw rek noo def foofu rek di nga am ay problème yu sew quoi. Mais nag man sant naa si Yàlla, ànd naa samay mbokk ñu defaraan ma ba mu mun a ñëw. Waaw, ñu defaraan ma ba mu mun a teewaat. Ku su mel ni Kaw Abdoulaye, kooku du ma taay di ko wax, Kaw Abdoulaye sama nijaay bi, sant naa ko, gërëm naa ko. Ndax tey bu mu ñëwaatee ba ñëwaat fii nii nii nii, Yàlla mu ngi si ak sama ñaanu waajur de, mais moom wallahi mu ngi si, wallahi.
Tey ñu jëm si bis, mën nañu wax ne bis bu mag la, Ama Dia taxawal ko. Combat bi nag nga koy waajee? Ndax combat ba muy taxaw aussi tamit, ndax da laa proposé adversaire rek nga jël, yaa choisir adversaire bi wala?
Adversaire non, choisir moo ko. Adversaire bi keneen lañ ko joxoon, kooku dem ba ci biir ne mënatul bëre. Léegi man damaa ñëw, dama fekkoon may entraînement rek, ñu ne ma combat mu ngi nii, damay liggéey, mooy sama liggéey. Ah, ñu ne ma xaalis mu ngi nii, dama koy dem ma jëli ko rek. Xam naa wóolu naa li may def, maa ngi ci entraînement yi. Lamb moom du yomb. Ñaari
Soxla rek dugalul woon si ba nga jël avance.
Non, du soxla. Man du xaalis moom dugalaat, du xaalis moom dugal si lamb, ndax bu doon xaalis moom si dugalaat. Man macha Allah am na lu ma yor quoi, yoruma lépp nag, mais am na lu ma yor quoi, li nga xamante ne macha Allah mun naa si suturloo. Mais du xaalis moom dugal si lamb, wallaay du xaalis. Bu doon xaalis la kon damay kon ne, ndax maa ngi liggéey, maa ngi daral, macha Allah waa daral seetaan nuñ ma, maa ngi liggéey foofu.
Xaalis bi sax, xaalis sax ñi bëri ñëpp xaalis moo tax ñu nekk si làmb, mais soxla fi may waxee mooy Gouye Gui toog am soxla rek instant bi ne xaaral ma jël avance yi foofu.
Man non, du man soxla, du soxla, man du soxla, macha Allah maa ngi ay nag, maa ngi ay xar, comprendre nga? Tey macha Allah, ah am naa, macha Allah am na lu ma yor, yoruma lépp nag, mais macha Allah am na lu ma yor li nga xamante ne tey su ma soxla woon benn 1 million damay dem. Comprendre nga? Am naa si ay samay am di jàmm, ñoom ma xam ñu ngi fi, ñoom Simiñ ñu ngi fi, comprendre nga? Ñoom Balla ñu ngi fi, ñoom Am ñu ngi fi, ñoom Ahmed Para ñu ngi fi, ñoom duñu ma seetaan, ñoom Modou Boy ñu ngi fi, ñoom ñëpp duñu ma seetaan. Tey su ma am soxla bu ma bëgg ñoom dañ koy lijjanti. Ma fi yaa boy, ñoom Souleymane baa ngi fi, ñoom Am waa Pàcc Feeraay ba ñoom ñu ngi fi, duñu ma seetaanee noonu.
Ñëw directement ak sa adversaire. Adversaire bi nga jël xam nga ko?
Adversaire bi xam naa ko.
Xam nga ay qualité bëreem, xeex yëpp xam nga ko.
Seetaan naa ko, du xeexkat, kooku yoorukat la. Kooku du xeexkat, maa la ko wax. Du xeexkat, seetaan ay combat boo demee nga dugg YouTube. Te waaye doo xeexkat de, yow yooru maan nga, mais incha Allah ba yoroo sa bët bi sa gàll lañ ko koy fekk, wax naa la ko de.
Lu ñu fekk këram?
Bët bi gàllam lañ ko koy indil.
Bët bi Ñaata?
Waaw.
Ñaata bët? Benn bi?
Benn bët laa lay wax. Non, dama dindi ñaari, benn laa koy fay bàyyil, maa la ko wax. Bis boo yooroo incha Allah taala sa bët bi ñoom Amadou Dia ñoo la koy indil ba sa biir gàlle, loolu maa la ko wax.
Arbitre sifflé génn seen diggante nga waddal benn bët.
Ma dox si kawam, duma ko daan ko, loolu laa sekk ak moom, duma la daan la, toog sa bi soog sa dënn bi, loolu laa sekk ak yow, te incha Allahu taala jour si loolu laay def ak yow incha Allah.
Dañoo gis ne des fois nga jël mbër mu wax ne day samp jaaga, dama lay duma, dama lay kii, arbitre sifflé ñuy reculer ba si ginnaaw saako yi ba bokk.
Yooyu man bokkuma ak ñooñu, man boo ma gisee nga xam ne mi ngi ko mboroodi, ko mboroodi mbi maam.
Mi ngi ko mboroodi mooy?
Baabooy wañ ɗo ko mboroodi, da nga doon gis baabooy, man maa raw baabooy, mi ngi ko mboroodi de.
Mi ngi ko mboroodi mooy lan?
Mooy man gaynde laa, man gaynde laa de, man gaynde laa. Dama doon dem mbapat man kese, du ma ànd ak nit, damay dem jël drapeau bi ñëw. Barki alxuraani karim, dama doon pare fii contact laa lay wax, sama sër laa yóbbu mbapat, te xar bi dama koy indi sama gaale. Yàgg naa tëdd, sama yaay yàgg na tëdd di dëgg ay yuuxoo. Man daama dama see dama ko tarbiyu ba may nekk boy bu ndaw laa tarbiyu si mbapat. Fii laa doon jógee entraînement fii, ñoom Modou Boy dama entraîneur du ma bàyyi ma fenn, Modou Boy ñoom seedo xam kan kañ yéeg mbapat bi. Mor bi nekkee samedi, dimanche la ñuy dem final yi, final bi waaw, te dama leen koy indil. Kon nag man làmb dama ko tarbiyu, dama ko xam, dama ko maîtriser. Man tey jii nii mun naa la wax su ma nekkul woon kër si tey kër si mbër laa, man kër si laa, ndax fu ma jaar si làmb moo bëri. Ba may bëre di toj boobu booy laa, samay mag rek laa doon daan. Kër Massar tey foo taxaw ñu ne la Gouye Gui da xam nañ ma, la moo ma ko may sama jom ak jàmbaar ak mbapat moo ma ko may, waaw.
Sànq daa am loo waxoon nga ne sa adversaire xam nga ko bu baax, mais moom dalaa xamul.
Xam naa ko bu baax, ñi mu doon nekkal laa lay wax, ñooñu laa doon, ñi mu doon nekkal chaque jour ñooñu laa xam, ñu mu doon fanaan ndool ñooñu laa xam. Moom nag dafa réeree mbir quoi. Le bisu làmb jaa incha Allah lay xam Ama Dia, bisu làmb jaa incha Allah la sa booy bi di xam ne du ma moromam incha Allahu taala.
Booy Ama Dia la.
Ah, moo ko Ama Dia ñoo bokk koñ. Waaw, moo Ama Dia ñoo bokk koñ, ñoo bokk igiri, daanaka ñoo bokk lépp quoi. Te Ama Dia nag moom promoteur la, ndax nit ki loo ko jàppale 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 tamit, ah ku ci pindi xaw ma nee ku ci kuy pindi ba yëpp si kii bi la yem, ci du dugg si géew gi, maa ngi moom ñooy nekk si géew gi. Ama Dia lu mu ko mën a jàppale tamit, Ama Dia du dugg si biir géew gi de, maa ngi moom ñoo fay nekk. Te incha Allahu taala ah dinaa la duma, dinaa la daan incha Allah. Wax ji nag jaral muy bëri.
Mais duma ak daan boobu ngay wax sànq ba léegi di ko répété, si lan nga ko teg? Da nga ko ëpp doole, da nga ko ëpp fit, da nga ko dàq bëree, si lan nga ko teg?
Ci doole laa ko teg ak si fit ak si Yàlla. Waaw, ci Yàlla laa ko gën a teg nag, Ak si entraînement damaa xam ne ma daj dafa metti quoi. Ndax instant bi nii wax ji sax pour man jarul muy bëri quoi. Instant bi xam lan lañ war a def, ndax kuñ ne gaan fu mu nekk làmb ji benn fan ñaari fan moo des, foo wax ji jaratul muy bëri. Te instant bi nii comprendre nga, ku wax a wax a wax a wax a wax a wax wax bañ na combat bi suba la, foofu wax amatu fa place. Xam la moo fa am place? Jëf. Jëf rek moo fa am place quoi fu mu nekk.
Fas yéenee jëf.
Incha allahu taala équipe bi na la tudd jëf soog a nekk, noonu la équipe bi tudd. Ñun jëf lañ xam, ñun xamuñu nekk fii ay écurie xam gëm sa bopp, ay écurie wax sa xalaat, ay écurie kaay baax, ay écurie zambati. Non non, ñun écurie jëf soog a nekk lañ tudd. Boo liggéeyal ñàkk jëriñu mooy ñàkk jëriñu, boo ñàkkul doo jëriñu. Balaa fii mbër dafi am combat day fekk gars yi gis ko mu nekk si entraînement bu wóor, seero da lay xool, maseer xool la, papa xool la, comprendre nga, ñoom gars yëpp xool la nga soog a am combat. Mais boo nekkul si forme kenn du la jox combat.
Tey bu nee jëf soog a lan nekk Soog a nekk ah.
Soog a nekk.
Tey ñu xel yëpp dem si Gouye Gui numéro 2 ak gëj ak bëre bi, loolu noonu yëpp mu war a jouer si jour bi, ndax doo ko bëre waale mu nekk benn pression.
Non, du ma ko bëre waale, man damaa yàgg bëri grand combat. Man wax naa la, man damaa ñor ci làmb, man nekkuma ngaaka ci làmb. Làmb du ma si ngaaka, du ma si wadd, du ma si naxa naxa, ndax damaa yàgg ci làmb. Damaa ñëw mbapat rek commencé bëri grand combat. Man Ban pression laay am?
tëb benn pression yow.
Te moom mu nekk sama liggéey. Wallaay amu si benn pression. Mu ma toogoon 20 ans bëréewu ma, incha allah taala su ma ñëwee arène nationale nga ne kii démb la fi gëj, ndax moom laa xam, moom mooy sama yëf. Ba may gën a nekk booy laa doon dem di jàpp samay morom grand frère di leen tër. Kon boog man dama dem ba arène nationale lu ñëpp di seetaanee, arène boo xam Macky Sall ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Macky Sall net ko bandum a salminaama weltanaama. Macky Sall ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ndax li nga fi def président toog na fi bu jóge fi defu ko. Yaa li ñu fi may nga fi ay pont, may ñu fi stade, may ñu lépp. Macky Sall yàlla na yàlla fay la, yàlla na yàlla fay la, yàlla na yàlla fay la Macky Sall. Konngol yeesuma.
Konngol yeesuma mooy.
Mooy kaddu mu ngi sa kanam.
Ñu gis fii nii bolok yi, ticket yi di jàdd gauche droite, yaa ngi si ñaata bolok?
Solidarité instant bi nii gars yi 4 bolok lañ fi joxe woon, te 4 bolok yi xam naa moom stade dañuy jëndiwaat, ndax monsieur le maire bu ñëwee moom bolok yi day jeex. Adama Sarr boo ñëwee xam naa ne bolok yi day jeex. Pa Tubaab moo fi jaar kerek jox ma xaalis bu bëri. Waa daral tamit macha allah xaalis bu bëri lañ ma jox, ku si mel ne ñoom Simiñ, ñoom Mbayka, ñoom Seydou Sall, comprendre nga, ñoom Samba Korom, ñoom Kaw Mbañigu, comprendre nga, ñoom Amadou Ba, ñoom Doudou, comprendre nga, ñoom su ma limee ñoom Pàcceelaw, ñoom ñëpp xaalis bu bëri lañ ma jox. Wallahi keroog rek benn gaayan fi ma doon entraînement Ousmane, ah xaalis Aliou Ba xaalis bu bëri la ma may. Scorpion, ah Seydou sama grand frère am chaque jour mu envoyé ma 25 000, 30 000, 40 000, 50 000 chaque jour am daf may envoyé xaalis. Man saa mi jooyu ma xaalis, sama avance xoolal, sama avance xaw ma sax fu mu jaar laa lay wax. Gaa dañ maa jox xaalis, gaa dañ ma maye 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 maye. Xoolal wallahi fu mu nekk nii sama combat bi kay macha allah xam la rek moo fi des, yàlla moo fi des, yàlla may ñu ndam, ndax ñëpp yéene nañ ñu ko. Ah non, lu ñu mën a xaar si guy gi mooy yàlla rek moo ko xam. Wallaahu taala alam, yàlla rek moo xam lu ñu mën a xaar si guy gi, ndax yàlla moo war a xam li war a xew suba. En tout cas daal man bu dee jom dinaa ko fa wane, bu dee fula dinaa ko fa wane, bu dee fayda dinaa ko fa bàyyi, bu dee victoire dinaa ko indiwaale. Waaye du kooku incha allah taala du jàgg ak man, maa la ko wax, kooku du jàgg ak man, kooku ñamul xeex ak man. Man damaa tàng de.
Am nga confiance, xanaa la am luñ la dee wala luñ
dee ñu ma tous. Man sama entraînement si entraînement waxuma teg naa ko, tegu ma ko si sëriñ, tegu ma ko si galaaj, tegu ma ko si xam si la laa ko teg, ci ñàkk jëriñu. Ci ñàkk jëriñu laa ko teg, ndax man dama ko yàgg job, dama ko yàgg liggéey, mag booy yi yàgg nañu ànd hivernalu ba moom bu laajee Baye Ndiaga dina xam ne mbër tooguloon di nelaw. Seconde yooyu moom, seconde yooyu incha allahu taala lay wax, man du ma ko xaar seconde, man cerse laa ko may cerse. Xam nga seconde wax man cerse laa ko may cerse. Bu arbitre sifflé laa lay wax, génn suñu dugal maa ngi si kawam préparé. Bu arbitre génn suñu kaw sa kaw laay pedar, foo nekk ma fekk la fa incha allahu taala.
Fas yéene
Duma la ba sa bët bi wadde, loolu laa signé ak yow. Ama Dia indi la sa bët bi. Incha allahu taala.
Kon bis ba lu fay neex kan moo koy def?
Ndax waa mafia woon dow bi dañ may yónni yaa xam ne waa mafia woon dow ñu ngi daral, waa mafia woon dow bi ñoom xam nañ seen bopp, comprendre nga, ñoom dañ ma yónni yaa xam tima te waa équipe bi dañ soxla waa guy ga, comprendre nga, ñeneen si bés bi daal fu mu nekk nii yàggal xool li fi des bëreetul, te lu duuf si cin bi yëpp xajul si nag bi. Te fu mu nekk nii daanaka ay borom kër tamit ñoo fi nekk, ñu maa ngi leen balu ak ñoom ñëpp, ndax dañaa war a ñibbi soo ba léegi ñu ngi si entraînement yi, comprendre nga, ñoom ñëpp dañaa bëgg a dem, ñëpp man la ñuy xaar. Man tamit maa ngi leen di jégalu ci coono bi mu leen teg, ci àq bi leen teg. Modou Boy mooy suñu président écurie. Modou Boy ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Modou Boy, Modou Boy yaa baax, yàlla yàlla fay la. Modou Boy gis nañ sa taxawaay ci écurie bi, macha allah, yaa ngi ñoom Seedo, ñoom Maseer, ñoom Boy Fall, comprendre nga, ñoom su ma limee daal damay juum daal. Ñoom maa ngi leen di sant, dem leen a gërëm, ndax tey caméra lañ ma def, caméra lañ ñu jox, te foog ñu sant quoi, foog ñu gërëm, ndax Lu war a xew suba xamuñu ko, Yàlla rek moo ko xam, wallaahu taala alam. Suñu bëgg-bëgg rek la ñuy wax ak suñu doole ak suñu fit ak suñu entraînement, mais nag war a xew suba xaw ma ko de. Paako nag kenn ko jiitu si mbaram. Ñun si ginnaaw mbar bi lañ nekk nii de, duggaguñ ci biir paaka bi de, duggaguñ ci biir mbar bi de, si ginnaaw lañ nekk. Noonu la demee nag, paaka kenn ko jiitu si mbaram quoi.
Ca sa gars yi comme yàgg nañ fi soo ba léegi ñu ngi fi ànd ak yow si entraînement yi, duñ def loolu bàyyi la rek nga remercier woo ñi nga war a woo si bis bi.
Adama Sarr maa ngi lay woo, di si woo waa daral bi, di si woo waa daral bi Seydou Sall, du ma ko fàtte di ko woo. Comprendre nga, di si woo gars yëpp yëpp, di si woo mafia bi yëpp, mafia Daara Musel bi, mafia Pak Ferraille ba, ñoom boy boobu nu muy wax, ñoom boy Souleymane, ñoom Am boy, ñoom Pokola, comprendre nga, ñoom Nes, ñoom Ama, comprendre nga, ñoom Mouhamed. Ah, maa ngi woo ñoom sama gars yi, ñoom Maxam, ñoom Mamadou Ndereng, Mamadou Ndereng, ah Mamadou Ndereng ménager, ñoom Yaabu Macky Sall, comprendre nga, ñoom Balla, ñoom Ahmed Pada, ñoom Kabou, ñoom Jile ba Jile Baxdar Balak Arafat ñaata M6 laa nar a faat sóoru ko mooy weex na la xat. Maa ngi woo, waaw, di woo sama di bëggee sama grand frère bu baax, sama grand frère am maa ngi koy bëggee, ñoom Maxam, ah ñoom booy bi keroog moo daan jël bu rëy maa fuuji booy ñoom, waaw caatu daaru, ñoom booy dogo dogo yi, booy ndaw yi nii yëpp, ñoom bàcc seras, ah booy yi yëpp maa leen di bëggee, booy ñoom cigiri, ah booy waa adal kër yi defal ñii di adal kadu kër yi yokkal maa ni, ah bilukat yi, comprendre nga, bilukat yi maa ngi leen di woo si làmb ji, di wax ne kii incha Allahu taala dama koy yokkal ba pare, dama koy bilu yokkal ko yóbbu bàyyi ko mu waay saay. Loolu maa la ko wax. Maa ngi woo nag sama mbokk Haalpulaar yi, onon bandiraɓe Haalpulaarɓe, onon fof mbeɗa nodda moon, mbeɗa nodda moon, mbeɗa wiya moon yon mbaɗan kam hen duwaw, ndax mbeɗa fayi ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma tedduɗo e am, te ñalawma kadi ñalawma mo ganduɗa somi yalti hen tan fofom ina wawi hen moƴƴu, enen foof amen ina mbawi hen moƴƴu. Kono mbeɗa nodda moon onon foof bandiraɓe Haalpulaarɓe, kala mbiyo mbimi mbimami, mbeɗa nodda kala mbiyo mbimi, mbeɗa nodda yayam idortomi hen noddude noon, mbeɗa nodda hen nenam idortomi hen noddude, mi noddi Fuutankoɓe foof noon, Fuutankoɓe foof mi noddi ɗumen guila Laaw, Halayɓe, Hebbiyaɓe, Boose, Guenar, Damga, ha Ɓundu Coumba Banna Boun Malick Sy, mi nodda ɗum hen, mi nodda Jubanaɓe, mi nodda Aji Bali naaɓe, Aji Bali mi nodda moon Hammat, mi nodda Aji Bali naaɓe, mi noddi kala mi noddu mi juuma, mi noddi Mbaala wuuro nenam, Ali Funna, Kaw Abdou, Ceerno Djiby Ly, mi noddi Ceerno Seydou Nourou Ly, do Daara Halayɓe, mi yi tokara hande machallah ko hen ñalluɗon, hen kiira toon kadi mi yii darde moon tokara jarama, a weltanama Daara Halayɓe tan Seydou, a jarama Mamadou Moussa Ly. Yon mbaɗ hen duwaw e rawdu makko, on jeehi ɗon on mbaɗi hen duwaw, yo Allah jokkit duwaw o. Mi noddi noon, mi noddi Ceelaw naaɓe, Ceelaw naaɓe mi nodda ɗumen ha no fewi. Mi noddi Mboye naaɓe, Mboye Waalo, Ceerno Abou Dé, Ceerno Abou Dé a weltanama, a ñaganama yo Allah junnu balɗe ma, yo Allah junnu balɗe ma Ceerno Abou Dé, aɗana Mboye Waalo. Kono nag suñu ziar bi le 8 février, Ceerno Basum, Ceerno Mahmoudou Basum, maa ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen ñëw ngeen teewee ko, ndax Ceerno Bassirou Tall moo fi ñëw, xalifa Cheikh Oumar mooy ñëw fii ci dëkk bi, te ñun ay taalibe Cheikh Oumar lañ, ñun ay almuur Cheikh Oumar lañ, ñun ay mbiime lañ, ñun Cheikh Oumar mooy suñu sëriñ, sëñ Babacar Sy lañ yaakaar àdduna ak àllaaxira, Cheikh Oumar mooy suñu sëriñ, moom daa nga ñun moom lañ gëm. Incha Allah nag maa ngi ciy woo ñëpp nag, di wax na Adama Sarr ñu ngi la ciy woo, Pa Tubaab gis nañ sa taxawaay, ñu ngi ñuy ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Aza asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ah mbokki amateurs yi, doomu yëmbal bi ñëw na, Amadia la ñu koy wax, ànd ak structure am Amadia Production. Le dimanche 26 janvier à l'arène nationale, première édition drapeau Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Booy yëmbal moo koy bëree ak guy gi numéro 2. Combat spécial bi war a dox ci diggante Air Afrique ak Bada Guy gi. Loolu mooy première édition drapeau Abdoulaye Diakhaté, borom Jandeer production. Waaye mbokk yi, ci bés boobu kat far dina fa jàkkaarloo ak Faxas, Mame Balla numéro 2 jàkkaarloo fa ak Sigil, Mathieu dina fa jàkkaarloo ak Bébé Thier, Franc numéro 2 jàkkaarloo fa ak Doxal 10 bi, Super Jamono jàkkaarloo fa ak Boy Niang, Cuq dina fa jàkkaarloo ak Ada Fass Junior, Caabi Sénégal jàkkaarloo fa ak Laurent numéro 2, Ada Fass numéro 2 jàkkaarloo fa ak Amdi. Waaye mbokk yi, ci bés boobu invité d'honneur bi du kenn ku dul madame Diouf Louise Senghor, Mamadou Dia promoteur immobilier, sponsor ya moo ne ETDR établissement Touba Darou Rahman, King Boisson, Huile Jador, Sen Drapeau, Harmonia, BDF Caro, restaurant Le Calo, Dibiteri Uba, Boisson Énergie King Café, bijouterie Ndiaga El Capo, Général Business. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 26 janvier à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Amadia Production.